Simon Sène nous a rejoint. Sànq on avait dit que dinañu bégal sama jaam yi séeréer yi, mais tey nag Simon, bu la neexee nga toog ma riitil la.
Ah Pape, loolu fort na de. Du violon nag. Acca waxal. Baja baja. Ba amul wax.
Simon, demal.
Aca Pape Cheikh na fiyo waay, mba jam soom jego koy. Jalo jeeri na fiyo yeey Pape Cheikh. Roga feeta Pape Cheikh waldama nuun meke na Yeewu Leen. Yaam o koor fap manoona ko mala fo njeeɗo ko tewa noon ka yaaboyo waye Pape Cheikh Diallo. O ndan curki wata wuqan fa ñiga wata roban bato jag fo jagel jegatero ŋaŋayi. Eye Yeewu Leen a ngi waaye nañ yeewu Pape. Yeewu jot na waay ci Yeewu Leen. Fajar ñu ndekki, tukulóor yi kontaan, séeréer yi bég. Yeewu Leen a ngi yango xañam gima Pape Cheikh xoye na layoona. Njaarama Pape Cheikh, ngor ke kontaana, TFM a kontaan. Yaaga Pape Cheikh um layatanga doonam kawe mo lay fo lay keer waaye Pape Cheikh Diallo. Eye yewu ye Diouf de ndeysaan mooy sa buur Diallo. Jaarama, kontaan naa ci loolu ndax Pape Cheikh fii la Yeewu Leen, TFM fii la moo ko yor. Pape Cheikh yaa ko yor fajar. Eye yamada koy tan feen waaye Pape Cheikh Diallo.
Merci, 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 merci.
Merci, merci.
Merci. Waaye Simon Sène, est-ce que xam nga li ma